Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an il abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di ñaan mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotte ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéey yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu bindub tey ci xasida Kun Kaatiman, tey di juróomeelu bind bi. Xasida gi nag bayit wu ci ne rek day mel ne day saraa ba ko jiitu. Kon del nëbb lor ak ñàkk. Soo nëbbee sa lor ak sa ñàkk, yow miy sàkku xam-xam, da nga am li nga bëgg, da nga kawe sa maas. Bul bari jàmbat, saxal ci muñ ba mel ne yow yaa ngi ci xéewal. Lu tax ma ne la saxal ci muñ ba mel ne yaa ngi ci xéewal? Xam-xam dee fu ko jox ku ragal ak ñàkk. Xam-xam sun borom mi ngi koy jox jaam ba di muñ kat, jaam ba sax ci muñ moom la sun borom jox xam-xam. Xam-xam nag boo ko bëggee, saxal ci jël bind ak di nafar ak di wër ba noppi nag ne cam nit ki nga xam ne xiif moo tax muy jommi jommi. Kon baytu tey bi nag mooy laa tastaqil bir risqi is rabbul wara mutakaffilun risqa alladi yataallamu. Kon loolu mooy sunub bindub tey bi. Bul yittewoo, bul soxlawoo wàllu wërsëg ba tax nga fàtte jàng wala nga sàggane jàng mi. Wërsëg bu mu tax nga sàggane jàng mi de, bu mu tax nga bàyyi jàng. Lu tax mu ne israbul wara, ngir borom mbindeef yi, borom mbindeef yi, borom mbindeef yi, borom mbindeef yi moo gàddu, moo warlu wërsëgu kiy sàkku xam-xam. Kon bayit woowu bayit wu am solo la. Laa tastaqil bi risqi, bul def wërsëg muy sa objectif principal. Daw rek ci ginnaaw wërsëg ba tax nga sàggane jàng. Kon wakkirlu ci Yàlla ngir borom mbindeef yi, Yàlla moom mbindeef yi moo garanté wërsëgu kiy sàkku xam-xam. Kon kiy sàkku xam-xam wërsëgam Yàlla ko warlu. Kon bayit wi day ñaax kiy sàkku xam-xam mu bañ a yittewoo wàllu wërsëg, wakkirlu ci Yàlla, ndax Yàlla mooy wërsëgale kiy sàkku xam-xam. Kon bul am alxalax ci wërsëg, bu sàkku wërsëg doon sa gàllankoor ba tax nga dagg sam njàng wala nga taayal cim njàng. Kon bayit wi dafay laabire ci nit ki yittewoo xam-xam te bañ a yittewoo wërsëg, ndax kii jàng moom wërsëgam Yàlla moo ko warul, Yàlla moo ko garantil, te Yàlla lu mu garantil dana ko def. Ndax wërsëg ci loxoy Yàlla la nekk, nekkul ci loxoy mbindeef yi. Kon bayit wi mi ngi noonu.
Wa ma min dabbatin fil ardi ila ala llahi risquha. Mboolem ñi ne ci kaw suuf ñëpp seen wërsëg Yàllaa ko gàddu. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax na loo xam ne Sëriñ Saaliw radiyallahu anhu moo na ko nettali ne Yàlla daa sàkk ñaari biir, nit ku ne Yàlla sàkkal na ko ñaari biir, sa biiru bopp ak sa biiru bàmmeel. Sa biiru bopp la cay dem Yàlla moo la ko warlu, sa biir bàmmeel nag loo fa deful doo ko fekk. Kon yow daal yittewal risque bi nga xam ne risque maanawi yi la, muy xam-xam ak xam Yàlla, loolu risque maanawi yi la. Bul yittewoo risque maddi yi, ndax loolu moom sun borom moo la ko gàddul. Yonent bi nee na su fekkoon na da ngeen dee wakkiirlu ci Yàlla dëgg dëgg wakkiirlu, Yàlla dana leen wërsëgale ni muy wërsëgalee picc. Picc day xëy dara du ne ci biiram, xiif, bu ngoonee buy gont si, buy tër si, biiram fees dell la. Kon nag sa wàllu wërsëg bu mu dox sa digganteeg sa sàkku xam-xam, bu mu dox sa digganteeg sa sàkku xam-xam. Yonent bi nee na képp ko sóobu aw yoon di sàkku xam-xam, Yàlla yombalal ko aw yoon ca àjjana. Kon bay daal dafay soññee ci tarkiis ci sàkku xam-xam ak wakilu ci Yàlla ci wàllu wërsëg. Te xam-xam sax sabab la ngir am wërsëg, du safaan ba. Kon wërsëg bu mu dox sa digganteeg jàng, na sa xel dal te xam ne Yàlla moo it, Yàlla moo war loolu kiy sàkku xam-xam wërsëg. Wërsëg nag dafa bari ay xeet ci al mafhumul islaami yi, ci déggnu lislaam. Xam nga ñun fii wërsëg dañoo jàpp ne mooy alal rek, mooy alal rek. Waaye wërsëg nag dafa gën a yaatu loolu. Lépp lu nit ki di jariñoo ci dunduk àddinaam ak dunduk àllaaxiraam, loolu wërsëg la. Ñun nag bi ñu xam mooy ar risqul maadi, mooy wërsëg wi di feeñ, nga xam ne xaalis bu bari, ay immeuble, ay ato, ñun loolu lañ jàppee wërsëg. Waaye loolu wërsëg ci wërsëg la bokk, waaye du wërsëg dong. Alal, commerce, yooyu yëpp ci wërsëg rek la bokk. Lekk, naan, di nga moom kër yeeg suuf seeg, waaye wër gi yaram wërsëg la, jàmm wërsëg la, yaram bu mucc wërsëg la, ak wërsëg bi nga xam ne ar risqul maanawi la, te mooy wërsëg bi nga xam du feeñ, mooy wërsëg bi nga xam ne kenn du ko gis, waaye lu am valeur la. Xam-xam wërsëg la, xam Yàlla ci wërsëg wi gën a màgg la bokk, ndax day leeral xol ak xel. Jub ak ragal Yàlla wërsëg la, jub ak sax ci njub wërsëg la, jikko ju rafet wërsëg la, muñ, lawet, am conscience tranquille wërsëg la, am xel mu dal wërsëg la, am ay àndandoo yu baax wërsëg la. Am na lu ñuy wax ar risqu ruux yi, te mooy wërsëg wi aju ci ruu, jaamu Yàlla, topp Yàlla, mën a julli, mën a woor, mën a tudd Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, lii wërsëg la. Ak dal ak as sakin warida ak gërëm ak doy la, loolu yëpp wërsëg la. Am na wërsëg bu ñuy fàggu ak wërsëg boo xam ne dañ ko séddale. Wërsëg bi nga xam ne mooy arisqul maqsum, mooy li Yàlla dogal ci bépp nit, te noo mën a defit loolu moom du la faat. Loolu moom du la faat, du la mooy, faaw nga jot ci bala ngaa génn àddina. Ak wërsëg bi nga xam ne daf koy fàggu, te mooy wërsëg bi nga xam ne nit mooy dox jëm ci liggéey ak ci farlu. Am wërsëg woo xam ne dañ ko aj ci jëf ak wakkilu ci Yàlla. Kon wërsëg, yow mi sàkku xam-xam, bu wërsëg doon sa obstacle, bu wërsëg dox sa digganteeg sàkku xam-xam wala tax ba nga bàyyi jàng, ndax Yàlla mi ma mbindee fii moo war loolu wërsëg kii jàng. Wa fi samaa'i risqukum wa ma tu'adun. Teyit nit ki balaa génn àddina fàww la Yàlla bind ci moom ci wërsëg mu jot ko ba mat sëkk. Loolu hadiis la. Kon ragaleen Yàlla te rafetal seenu wutin. Hadiisun saxiix.
Kon ñu xam ne wërsëg du alal dong dong, waaye alal ci la bokk nag, xam-xam, jikko ju rafet, dal, yooyu yëpp ci wërsëg la doon. Kon bayit wi daal liñ ci mën a jànge, laa tastaxil bir risqi israbul wara, israbul wara mutakafilun risqa lati yataallamu. Bayit wu fees dell la. Bayit wi njariñ ak maanaa yu xóot mang ca. La ci njëkk mooy day jàngale wakkilu ci Yàlla ci wërsëg. Ñu xam ne wërsëg ci loxoy Yàlla la nekk. Jarul tiit, jarul jàqare, jarul njàqare, jarul stress. Ci loxoy Yàlla la nekk, te Yàlla warlul na ko kiy sàkku xam-xam. Kon sàkkul xam-xam rek. Te nag ku am xam-xam ba noppi ñi la jàngal seen xol sedd ci yow, faaw nga tedd ci sa xam-xam boobu, faaw nga tedd ci sa xam-xam bi. Kon bayit wi mu ngi noonu. Kon wootewul ci yàccaaral, waaye li muy tere mooy di yittewoo xam-xam ba tax nga fàtte jàng wala mu dog sam jàng, loolu lay tere. Te wërsëg nag ajuwul ci loxoy nit ñi wala ci ngërëmal nit ñi, waaye ci Yàlla la nekk. Ñu gis ci bind bi, ci bayit wi, ngëneelu sàkko xam-xam ba Yàlla garantil ki sàkko xam-xam wërsëgam. Loolu day wane ngëneelu sàkku xam-xam. Te nag wërsëg nag sax sabab la ci yombal wërsëg, du safaan ba ni ko ñenn ñi jortee. Bayit wi dafa ñu ñaax ci ñu wakkirlu ci Yàlla. Kon bayit wi daal liñ ci mën a jàngee lu bari la. La ci njëkk, bul def sa yitte yépp ci sàkk ci wërsëg rek. Yow mi sàkko xam-xam, Yàllaa la wërsëg, Yàllaa la warlul wërsëg. Sàkkul xam-xam, sàkko xam-xam, xam-xam mi ngi bokk ci asbaab yi gën a mag ci ngir am barke ak dëgg-dëggi wërsëg. Wakkilu ci Yàlla. Kon bayit wi yépp dañ ko ci jànge: wakkilu ci Yàlla, doyloo Yàlla, te sàkko xam-xam, te xam ne sa wërsëg Yàlla moo la ko warlul. Ba noppit nag bul am njàqare, bul am stress ci wërsëgu àddina yi nga xam ne poñetum àddina la. Kon Yàlla ci wërsëg ci loxo Yàlla la nekk, du ci effort doomu aadama. Ñu gis ci bayit wi xam-xam ni mu yitteelee, niñ ko defee ci mu war a jiitu sàkku wërsëg. Ak it nag sàkku wërsëg bu mu doon sa gàllankoor ba tee nga jàng. Bari na ñoo xam ne wërsëg moo tax ñu dagg seenum njàng. Loola la sëñ bi di tere: bul dagg sam njàng ngir sàkku ji wërsëg. Waaw, yow sàkkul xam-xam ba am ko rek, ba ko xasi am dara weesagul. Te xam-xam nag boo ko sàkkoo ngir Yàlla te bégal ñi la doon jàngal, kenn mun laa tee am barke, moo xam ci alal la wala ci relation wala li ñuy wax arrida un nafsi. Kon bayit bi mi ngi nii, bayit wu am solo la. Mboolem kuy sàkku xam-xam war naa déglu bayit wi. Te bayit wi kat ni lu gàtt la te bari maxnaa, ëmb ay maxnaa yu bari. Laa tastaxil bi risqi israbul wara mutakafirun risqa allati yata'allamu. Bul yittewoo wërsëg. Yàlla mi moom mbindeef yépp, bind mbindeef yépp moom leen, Yàlla moomee moo garanti wërsëgu kii sàkku xam-xam. Kon sàkkul xam-xam rek te bàyyi sa bopp suñu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.